20h38 lundi 14 août 2023, 38 bootu ci 8 waxtu ci guddi gi ci FPCW, yemook altina 14 ci weerum août 2023. Géej waaye gannaaw faatuk benn xale boo xam ne atam ci 5 at lay toll, moom nag jamono ji ki nga xam ne mooy woy juróomu jigéen, police ba féetee ca géej waaye daal dina koo teg loxo. Muy ab xabaar boo xam ne nii dafa soxal ab l'enquête boo xam ne ñu ngi koy wéyandi lii foofa ca diwaan bu Géejawaay ginnaaw faatu xale bii di wéy ci Serigne Fallou Ndiaye, amoon lu tolloog 5 at. Moom nag way juróomu góor di wéy ci Pape Ndiaye, nekk safaru taxi, kii di way juróomu jigéen di wéy ci Seynabou Sarr. Ginnaaw bi nga xam ne ñoom ñaari way jur yooyee daal danoo daal di séparé wu, maanaam dañu doon sëy ba tàqali ko diirub 2 at. Xale boobee nag ni ñuy jot ci xabaar daal, moom moomee dañ ko joxoon sax ki nga xam ne mooy sëru ki nga xam ne moo di papam, moo ko daal di woon yor. Ginnaaw ga nag xale boobee daal ci jamono tabaski gi dafa daal di woon ñëw ca kër waajuram woowe ngir feete fa li nga xam ne mooy tabaski bi, daal di seet ci kii di papam. Waaye daal gannaaw ga dañoo seetlu ne moom xale boobee daal dafa mujj ñàkk bakkanam. Ci fàttali nag diggam ak waajuram, ñaari waajuram yooyu tàqaliko bi, ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne daal ñooy jege ñaale, neneen daan nañ faral di discuter ñoom ñooñu daal di waxtaan ci ay weerante yu daan dox seen diggante. Ginnaaw gi nag ci lañ daal di tàqalikoo. Ginnaaw gi nag dama nemmeeku ne xale boobe dafa mujj ñàkk bakkanam, muy faatu goo xam ne gu tiis la woon amee ca Géejawaay. Jamono ji ki nga xam ne mooy waajuróomu góor dañu ko, waajuróomu jigéen dañu ko teg loxo ngir rek amoon ak lëñ bët, muy ab enquête boo xam ne nii dañ ko soxlawoo ci mbir yi. Ba jamono ji mu ngi ci loxoy takk der yi nekkee ca Géejawaay.